Mathieu, Mathieu, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mathieu, Mathieu.
Fay naa la.
Mathieu, Mathieu. Mathieu, du yomb de.
Waaw, dara du yomb.
Sa adversaire man laa xamul kan la, kan moo nangu jël avance bi?
Non, Mbagnick Kaïré ko jël.
Mbagnick Kaïré. Doomu Diène Kaïré.
Borom muuru la.
Ndeysaan. Ndeysaan, Mathieu, lan ngay wax Mbagnick Kaïré?
Waaw, lamb moom, waaw, ku ne xam na Mathieu moom.
Waaw.
Mbagnick na xaar rek, comme li ma koy wax fan yii rek. Waaw, bu mu xaar dara.
Combat bi kañ la?
Le 4 février.
Le 4 février.
Waaw, incha Allah.
Fii si arène nationale.
Fii si arène nationale.
Kan moo tëgg combat bi?
Sam Production.
Sam Production. Mais loolu du yomb de.
Non, du yomb.
Du yomb.
Non, du yomb, dara du yomb.
Jë Mbagnick, loo koy wax?
Waaw, Mbagnick comme d'habitude rek.
Comme d'habitude.
Waaw, li ma koy wax rek, li ma doon wax gars yi rek. Waaw, na ma xaar comme ni ma gars yi doon xaaree rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu arbitre sifflé.
Waaw, arbitre sifflé, sa tànk rek, sa koñ sa gañ.
Je tak je koñ je gagne.
Eh, loolu laa xam.
Mais Mbagnick Kaïré mbër la de.
Waaw, mais
Comme
li ngay wax nii biti la fanaan. Mbagnick Kaïré mbër la.
Waaw.
Ah, Mbagnick Kaïré bu nekkee mbër, xaw ma man lan laa.
Moo tax ma ne la combat ba mënul yomb.
Non, du yomb sax.
Du yomb.
Parce que xam na du yomb, moo tax ñu boole ñu maak moom.
Waaw.
Mu def ay preuve, ma def samay preuve. Mu ñu boole ñu.
Waaw.
Kon promoteur bu tëgg loolu xam na ne du yomb.
Xam na du yomb.
Waaw, xam na ne du yomb.
Lu lan mooy jeexal combat boobu, lu koy maye ndam, lu koy maye?
Bëre.
Bëre.
Bëree koy maye.
Ah. Entraînement bu metti bokk ci.
Waaw, entraînement bu métti, liggéey bu dëgër, déglu lu mu la
Waa ji, waaye mais waa ji xam na làmb.
Waaw.
Mais comme yow nan nga xamee ne li ma woon li nga ko xamee?
Non, damaa xam ne ku liggéeyul doo ko daan.
Ku liggéeyul.
Doo ko daan.
Noo tudd, grand?
Fallou la.
Fallou.
Maa ngi si buntu
Mais Fallou, xam nga làmba?
Mais dañ cee juddoo.
Dëgg la.
Ñu yar ko ci.
Waaw.
Xamee wuñ ko leen lu dul contact.
Dëgg la.
Liggéey rek.
Liggéey rek.
Xale bu liggéeyul doo ko daan.
Kon mystique yooyu ay deuxième.
Def leen seen xel, du mystique.
Du mystique.
Liggéey.
Liggéey.
Ba muy gone ba léegi liggéey fontuwul.
Ndeysaan.
Ku fo doo ko daan.
Ku foo doo ko daan.
Ku fo doo ko daan.
Yeah. Mais comme kii xam na la de, nee na ku foo du la daan, mais kii message la lancé.
Mais kii si loxoom laa juddoo.
Ndeysaan.
Yaroo ci loxoom, màggee ci loxoom. Kon kay.
Kon xanaa boo daane ma Mbagnick Kaïré, victoire bi moom nga koy may.
Non, victoire am la moom, victoire yëpp victoire am la. Boo déggee mbaar gi, soo déggee Mathia pare la communication, mbaar bi, mbaar bi, mbaar bi.
Victoire yëpp victoire am la. Waaw.
Moom victoire yëpp victoire am la.
Mathieu, yaa ngi toog si ñaata victoire?
Maa ngi toog si neuf victoire.
Ñaata défaite?
Benn.
Bi mooy sa 11e combat.
10, waaw, 11e, 11e.
Bi mooy 11e combat. Looy wax say fans, di leen jox rendez-vous?
Waaw, dinañ jox rendez-vous le 4 février.
Le 4 février.
Waaw, arène nationale. Di si woo ñëpp, di si woo àddina.
Arène nationale. Ndeysaan.
Géejawaay gi yëpp.
Dëgg la.
Di si woo Lat Diop. Waaw, moom mi nga xam ne tey fay moo tax ñu xam ko.
Waaw.
Te fay suñu papa Asera sa tax ñu xam ko.
Dëgg la.
Tey moom bis bi bisu Lat Diop la.
Bisu Lat Diop.
Ñu ko siy woo bu baax a baax a baax a baax.
Mais jërëjëf Mathieu.
Waaw, yow sant la rek.
Mais kontaan naa. Et bonne chance Fallou.
Waaw, gërëm la.
Waaw maam.
Jërëjëf.
Aca xéewal Dem leen liggéey.
Et bonne chance.
Boo leen ko bëggee jot.
Dëgg la.
Ku liggéeyul doo ko séen, doo leen bokk sax yoon.
Mais ne neuf victoire la toog.
Liggéey rek.
Lu ko may loolu?
Liggéey, yeewu fajar.
Xanaa yaa koy yee.
8 heures lay tëdd. Kii du fo, ku fo doo ko daan. Dem leen liggéey ji.
Le message est lancé.
Dem leen liggéey rek.
Fallou Moom moo andi sama mbër mi, sama boy.
Ku liggéey am ko de.
Nee na ku liggéeyul doo ko daan.
Non, bul si boole sa Bul ko boole sa bilan.
Gars yi jóg leen liggéey.
Ku liggéeyul doo ko boole sa bilan.
Merci Fallou.
Liggéey rek.
Merci.
Ayca.
Fallou Ngok Mathieu, merci.